Ni moo may jox place am 6 heures du matin. Dem télécentre si laa nelawee ba 9 heures, ñu yee ma ni ma Ousmane, man la waaw, ñu ma kañ nga fi ñëw, man leen le 21 mars, ñu ma jël sa bagage ñibbi.
Noonu kese.
Noonu kese laa def, ma génn, jox ma liberté provisoire kese. Depuis yaakaar naa ni bi ma génn léegi mat 4 mois. Procureur woowu ma, juge woowu ma, kenn woowu ma.
Kenn musu la entendre.
Non, enquête na ma bi ma amee un mois de Rebeuss la ma enquête. Sama dossier close. Donc foofu laa demandé liberté provisoire, mayuñu ma ko, mais bi demee ba am 5 mois 11 jours ci ma ko doog a may.
D'accord. Alors Cheikh Omar, yaa ngi wax sànq ci cas yi ñuy wax mineurs yi, ñenn ñi di wax ñi nga xam ne itam seen xel neexul. Déjà am nga ci benn cas boo xam ne sànq yaa ngi ko doon junj, muy koo xam ne sax da nga ko daan jàppale te fi mu toll nii xelam neexul te mi ngi ci kaso bi.
Waaw, damaa génnoon pour dem wuti ndox parce que.
Ah, di nga naan moom ni ngay naanee, ñëpp ñi seetaan noonu la ñuy naane, kon naan rek te wax.
Non, parce Que xam nga, c'est des récits glaçants. Et il faut peut-être nga dund ko, wala que tu apprennes à te mettre à la place de l'autre. Je sais pas si fekkee ministre de la justice, elle parvient à se mettre à la place de la mère de Médoune qui est là, ou de la mère de Bamba, pour comprendre d'abord en tant que femme, en tant que yaay, lien bi ñuy am ak sunu ay waajur. Tey moo tax nañu gën a fonk sunu ay waajur. Parce que ki nga xam ni moo la jur, téye la ba nga egg fenn fi, bi ngay nekk xale booy raam, mu sàmm la. Bu mettee dara lu la metti wala foo onqoo ci moom lay gën a metti. Parce que tey baax na ñu rendre leen hommage. Mais aussi Marceline, à travers récit, moi je pouvais plus tenir. Donc loolu dafay wane ni que ku gore la. Et puis mu ngi toog parce que ñi nekk foofu mënuluñ seen bopp dara. Liñ soxla mooy ñu am soutien moral, am ku leen taxaw. Parfois ngeen ñëw fa sax, ñoom ñu góorgóorlu. Parce que souvent dinañ la wan ni que ñu ngi nekk ci ay conditions. Maintenant nag, situation yooyu bu su amee, baax na ñun ñu poser wu ay questions pour wax ni ci ban réew la ñu nekk. Ça, il faut se poser cette question. Et que vague de libération bi, président dañ koy ñaan, comme moom jógoon na teg jéego vague de libération boobu, na continuer ci jéego boobu, parce que moom ci jeexitalam la nekk. Et ce serait pas bien ci jeexitalam muy bàyyi ci ginnaawam ñoo xamante ni dañ leen di teg ci kaso bi. Am na si ñoo xam ni teg nañ leen toor, tuumaal nañ leen, taqal nañ leen, parce que procureur du lu procureur wax rek dëgg la. Un procureur, il est là pour charger. Son travail, c'est d'être là pour charger la. Donc nous, on prend pas pour argent comptant ce qu'un procureur dit. Munoo téye nit ci ay amoo ci ay preuve, amoo ci dara loo xam ni téye nga ko. Tey ñi nga xamante ni téye nañ leen, ñu bëri seen liggéey yàqu na, ñii seen carrière brisé nañ ko. Donc
Manga mi ngi annoncé sànq ne dañ koo limogé.
Mais par exemple Toussaint Manga, moi je connais Toussaint Manga. Xam naa ko lu ëpp 10 at. Xam naa courage bi mu am par rapport ak ay idéem. Mais tey c'est comme nekk Pastef wala nekk ci ab parti, c'est un crime. Donc dañu nekkoon ci benn activité boo xamante ni démantèlement politique la. Comment faire pour neutraliser Ousmane Sonko? Lépp lu xaset jege foofu wala lu ci xaset takk, ñu nguufaan ko. Man waxuma ko, nit moo toog fii ci sa plateau ne bi ñu ko laajee ne ko won ma sa téléphone, mu wane téléphone am, ñu wane ci photo Ousmane Sonko, ñu ne ko ci nga bokk, kaay.
Effectivement.
Léegi nag, est-ce que dañu fi nekkoon pour traquer diw fii nga bokk? Parce que pour man, dans un état démocratique, ku mu neex faralal ku la neex. Ku mu neex, man nit ñemewu maa fekk ma taxaw nga ne ma kaay faral Ousmane Sonko. Nit ñemewu ko. Nit ñemewu fekk ma taxaw nga ne ma kaay faral Macky Sall wala Ndiogou Afia. Man maay xool ku ma neex. Nous sommes dans cet état démocratique. Maintenant beneen bi, comme on parle de terrorisme, ça c'était des gros mots quoi. On nous a sorti tout ça.
Des forces spéciales commando.
Ma ne yooyu yëpp ay wax la rek. États-Unis bi mu fi bëggee guerre daa dem créer ay waxam. Mensonge d'état yàgg na am. Nañu bàyyi doomu jaamur yi nga xam ne teg nañ leen ci yenn conditions yoo xamante ni du yoon. Personne ne dira que à Rebeuss c'est des conditions humaines. Kenn du ko wax.
Jamais.
Amul nit bu ko fiy weddi. Amul ku ko fi mën a weddi. Yow même pour yóbbu añ, ticket bi ngay takk sax di bind chambre 45 wala chambre 9, dañ la koy jaay.
Koy jaay.
Est-ce que xam nga, il faut nga dund ko, nga am ay nit yu fa nekk nga mën a xam. Meew bi ngay jënd ci boutique bi bokkul ak foofu liñ la koy jaayee. Même pour Ah
confirmer loolu.
Bien sûr.
Amee.
Bien sûr.
Yor naa ba yor numéro Diallo boutique ba ca Rëbës, yor naa ba yor numéro maire bi nga xamante ni da nga koy fay pour mu toggal añ yóbbu. Tu imagines ku war a jóge ci banlieue, nga war a xëy chaque jour, war a jël bool, coono boobu waxatu la. Léegi-léegi mu ngi lay wax avocat. Avocat bi loolu mooy liggéeyam bi, seen business la. Il faut nga jox ko avance, jox ko. Man xam naa ay avocat ñoo xam ne sumay xarit lañ, am naa ñu ma xam ne dañuy ñëw de manière volontaire. Maître Soumaré, waaw, moom suma xarit la, suma avocat la. Donc dina ma taxaw ci yu bëri, parfois ma am cas sonal ko lool. Mais tey bu fekkee njaboot gi yaa ngi dàqante, njaboot yoo xamante ni seen lépp matul, nga teg leen coono bi. Cas bi may wax, Yàlla dafa def man fi may nekk Pikine, xale yu bëri dañuy ñëw ci man, ñii seen jàng maay toppatoo, ñii yenn saa sax dinaa xeex ak xale sax pour yenn affaires yi. Parfois ma gis kuy carte xaalis parce que wala nangam, ma orienté defar. Mais kii Yàlla da ko xiir ci ñun, ci suñu jotaay. Wallaahi wal azim, barki Alxuraan karim.
Rawal.
Xale bi wérul. Mouhamed Mbissine la tudd. Li ma lay wax nii, ñëw na 3 heures du matin, def ngemb, yaram bi yëpp mu diw ko ay ban, takk ay morceau. Bi mu ñëwee, yeneen moroom bi xool ko di ree. Li may wax, Pa Aline mën na ma seede. Maa ko jël, dama jooy parce que xamul. Ma jàpp ko na ko: "Yow lan la?" Mu ne: "Man maay Saa Kajoor numéro 2. Foo jóge?" Ndekete côté jam ñaajo la doxee. Bi mu ñëwee, tànk yi dafa neewi woon. Ma jël ko ci guddi gi, yóbbu ko sama néeg vite fait pour sangu ko, solo ko yére mu xaw a. Bi mu sangoo mu kontaan. Ma ne ko: "Looy lekk?" Mu ne ma: "Damaa xiif." Ma dem jëndal ko mu lekk, waxtaan ak moom, ne ko: "Loo bëgg dee ñëw ci man." Di ko xëcc di muy ñëw si man. Mais xale bi parfois sax ma jotee ak moom parce que seen waa kër bu ñu tëddee sax day jékki-jékki rëcc ubbi bunt kër gi. Dama naan ko sax parfois: "Yow mën nga génn sax ñu jaawale la ak agresseur wala dara." Mais xale boobu dañ ko jàpp, te pourtant parfois ay garab yi muy traité, yi muy naan, xam naa ko par cœur, parce que il m'arrive parfois mu ñëw yenn ordonnance am ne ma: "Sama garab jeex na." Mais xale boobu dañ ko jàpp depuis 9 mois, yaayam amul. Seen condition kon mënuma wax par sutura, condition yi extrême, benn néeg bu ñu loué, moom mu feebar, mu nekk une charge. Chaque mois dañ ko war a jëndal garabam, garabam su manqué, laisse tomber. Léegi depuis 9 mois mu ngi ci kaso bi. Sànq bi ma ko bindee, publier ko, am ko ma bind ne ma: "Man mii détenu la." Jour bu procès bi, bi mu ñëwee, ni mu waxee sax, may ñu ko sax pour jéem a xam ndax wér naag wérul, dañ ko renvoyé waat, ñoo ngi ko bàyyi foofu, et d'autres et d'autres. J'en parle pas parce que ñoo bokk koñ wala parce que xam naa ko, j'en parle pour toutes ces personnes qui sont peinées, toutes ces familles déchirées. Vous pensez que ça c'est une décision politique? Man di nga jàpp suma jëkkër wala nga jàpp sama doom, ñooñu wëlbatiku naan dañuy ànd ak yow?
Non.
Ki la ko digal, ki la digal fitna, ki la digal jëlal yat bi di ko dóor nit ñi, digalu la jàmm. Xam nga la mooy jàmm? Bu fekkee ne dañu bëgg a woote jàmm, ne nañ dox jàmm wala nañ waxtaanee jàmm, dafa am ñoo xam ne ay dommages collatéral lañ. Bu fekkee da ngeen am seen posture ak seen combat politique, xeex leen ko dans les règles de l'art, mais vous ne pouvez pas sacrifier des générations, vous ne pouvez pas sacrifier ay doomu jaambur, dugal leen ci kaso bi ci noonu. Comme dañ ne dañuy def vague de libération, nañu def dans les meilleures conditions, les meilleurs délais, ñu bàyyi leen. Beneen bi, le ministre li mu génnee, gis nga stratégie état, c'est-à-dire dañ lay tegal benn épée de Damoclès. Malgré ñoo xam ne seen liggéey dañ koy def, mais am na ñoo xamante ni parce que dafa mel ni dañu am obligation de résultat wala concours déferment la wala je ne sais quoi. Ba pare que personne ne me dise que dans ce pays les gens ne se font pas torturer. Ministre bu ko wax, li ngay wax du dëgg. Les gens se font torturer, parce que première torture, tu m'as parlé de, moi je parle même pas de torture physique, parce que nit mën nga am séquelle. Mais tey génnewuñ fi woon prisonnier bi ñu doon takkal ay menottes ci ay loxoom ba loxoy mujjee dagg, fàtte naa turam. Fan lañ ko defee? Ci kaso bi, parce que dañ ko dem dugal cellule, takkal ko menottes yi. Menottes yi, buñ la ko takkalee, plus ngay yëngal say loxo, plus muy kepp. Kooku prisonnier boobu nan la mujjee? Ñaari loxoom yëpp dañ ko amputé. Loolu lan la? Qu'est-ce que ça signifie? Loolu nu mu tudd? Il faut pas que ñuy naxante, parce que bu ñu nekkee dans un état de droit, dañ leen a dénk. Li ñu leen dénk, c'est pour que ngeen yéen diriger wu leen ay kaña, diriger wu leen ay mbuut, ay nit ngeen diriger ñoo xam ne am nañ ay droits humains. Maintenant nag, comme dañu nekk ci situation de dégel, lii génn nii ñëpp a ngi koy wax. Les gens ne s'attendaient pas à ce que ay détenus génn prendre la parole. Beneen jàngat bi nga ci war a am, au contraire, bi nga leen dugalee foofu, dafa am loo def ci ñoom te xamoo ko.
Muy lan?
Surtout.
Damaa seetlu ku ci génn danaa la waaw, projet bi la lay wax. Man xam sax li moom fi mu toll nii, boo ko laajee luy projet, xamul sax luy projet.
Ko moom ak ay
Xoola, bu ñu génnee ñoom ñëpp dañ lay wax: "Waaw, génn naa, Projet bi ne la lii. Au contraire, yaa ngi leen di pousse pour ñoom ñuy gën a déterminer. Beneen leçon bi nga ci war a am mooy tey ñoom ay Sénégalais lañ, c'est des jeunes, c'est des citoyens yoo xam ni am nañ lu ñu gëm ci seen réew. On peut pas fii toog nañ fi nguuru Abdoulaye Wade, pourtant dañu génn ne jeune Macky Sall ay terroristes lañ. Def conférence de presse.
Effectivement.
Pourtant eggul fenn, dañ ne leen teg leen ci suuf. Li ñuy def nit ñi, bu ñu leen ko defoon mu nekk problème. Donc pour man, li sama yaay booy wax sànq, eggu ci, mais dafa ne la dafa mel ni réew mi dafa am ñaari wàll. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey.
Ñi féete fee.
Yow boo faree fii, mën nga def lu la neex. Bu fekkee faroo foofu, yat bi yow lay dal. Je crois que su ñuy wax fi mbaxane doonee benn, mooy mbaxane bi warta jéng. Et que tey li nga xamante ni nag war nañu rendre justice ñi nga xamante ni tey teg nañ leen tiis boobu wala ñu teg leen ko. Yow imaginer kii léegi atte wuñ ko, waxuñu ko dara. Bu subaa léegi, si on montre que il n'est pas impliqué, léegi il va perdre toutes ces années. Le regard de la société, moom daa am fit sax mën a toog nii naan maa nga woon ca kaso ba. Léegi am na koo xamante ni ban bët la lay xoolee?
Effectivement.
Kii ca koñ ba ca ngénte la. Ñu ñëw indi GIGN, ñëw barricade koñ bi, lan la ñu naan diw ak doomu diw la. Kooku tey ban bët lañ koy xoole? Lan la ñuy wax? Est-ce que du terroriste? Est-ce que du nangam? Côté image yu nit ki, côté dignité humaine nit ki. Donc moi je crois que nous ne méritons pas ça. Et parfois nag mën nañu nekk ci ay problème ba war a dem dans l'impasse. Mais baax na ñu pause tuuti pour que ñii nga xamante ni ñu ngi continuer di coow, ñii di conférence, ñii di caravane, ñii di dox seen soxla. Mais en attendant, am na ñoo xamante ni ils sont détenus dans ces prisons pour Toussaint Manga, au moment où le Sénégal a besoin de compétences. Parce que tey li ñuy am suñu hôpital motul. Balaa nga koy xam nga dem pour rendez-vous hôpital. Médecin bi 6 weer la lay jox parce que li ñuy traité ci ay malades. Médecine profession libérale la. Sénégal mu investir si moom, mu jàngee fii, bu ko neexoon mu dem Maroc wala mu jàngi feneen. Dem na ba nekk député. Mais bi ñu ko téyee ci kaso bi, lu ñu ko téyee parce que Pastef la bokk, wax na xalaatam. Délit d'opinion. Ñu bàyyi ko, yamatuñ foofu, ñu dàq ko fi nga xamante ni ministère de la Santé dàq ko parce que médecin la, am na fu mu far. Mais non, attendez, le cas wàllu liggéeyam, xanaa médecin buy liggéey xàmmeewul malade Macky Sall wala malade Sonko. Donc parfois c'est ridicule quoi. Doo xam sax looy wax, doo xam sax lan nga war a wax. Sama nijaay ji jàmbaar la parce que góor la, mu ngi koy dékku. Mais tey récit glaçant yi ngay dégg, ndey ju nekk soo sañoon gis sa doom ci sa wet, te balaa nga koy xam, yaay bu tourné gisul doomam du am jàmm. Man maa ngi nii, magum jëmm laa, bu ma xëyee journée sama yaay dégguma le matin, dégguma guddi, du am jàmm. Donc nag parfois nag yenn yi ñi koy def, c'est comme si amuñu xol wala lan la quoi. Man mënuma comprendre. Donc je lance mon appel au ministre Aïssata Tall Sall pour leur dire que ñoom, dans toutes ces conditions, ils n'ont qu'à trouver seen solution pour libérer ces jeunes Sénégalais, ces bras qu'on a besoin de former, ces bras qu'on a besoin d'éduquer, ces bras dont on a besoin en dehors. On n'a pas besoin de les mettre dans ces conditions, d'autant plus que dañ doon wax maison d'arrêt et de correction. Mais tey kii bu fekkee yóbbu nga ko chambre neuf, nga xamante ni c'est une chambre destinée pour ay personnes yu ñuy topp pour ay crimes, mu dem bokk ak ñeneen jikko, ñëw ci yenn xeetu métit yi mu dund ko, nga toj xolam. Su génnee, société bi xoolee ko beneen bët, yaa ngi créer beneen mbir boo xamante ni xamoo fu mu jëm. Donc pour man baax na ñu def balaateer pour que au moins ñi massawu ñi nga xam ne ñooy
D'accord, ma ñëw ci Mama Astou. Mënuñu jeexal te duñu wax tam chiffre exact bi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi. Sànq madame la ministre mi ngi avancé ne 344.